Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe ga guux bala ngay naan bay simbuleex yu gonjox max la li xew ci réew askan sunu gaal. Allah ku bër 2025 ara 2025 yéegsi na, 2025 est là, dalal ak jàmm ak salaam. 2025 bisimila ma 1er janvier 2025. Tey jii ñu dugg ci at mu bees, atum naataange. Daaw day waa di 2024 ci jëmi boppam, ay waxam kenn waxatu ko. Fi toll ni tembe waxi 2025 la ñuy wax de, te ci ñaan nag, te ci ñaan nag jàmm ak salaam, maa la ko wax, gudd fan ak wér, maa la ko wax, réew mu neex naat naataange, lii la ñuy ñaan ci at mi. Ay waay, maa la ko wax, mbokki askan sunu gaal, nañu xoolaat jikko yi, xoolaat ñun ñooy ñan, ana fan lañ jógee, fan lañu jëm. Yooyu la kàddu de ko yëkkati, kooko Bassirou Diomaye Diakhar Faye lay wuyoo. Discours à la nation bi nga xamante ni moom la amal ci wolof laa la wax, la mu ca wax di wax joo xamante ni laa wax ñeel na réew askan sunu gaal, ñëpp mën nañ cee gis seen bopp itam. Déglu ma, gis nga ginnaaw waxi politique, waxi institutionnel, nañu xool li nga xamante ni dañ koo war a sàmm te mu boole ñu. Bu leen fàtte ni ñun de yàgg nañoo dogg ay métti métti avant ñuy dog bu mu jàmbi ci réew askan sunu gaal ba ñuy xeex indépendance. Da ngeen a fàtte ak xeex yi nga xamante ne moo mujj ci réew mi ngir samp démocratie. Hey, ma ñuy fàttali nag moom Diomaye. Waaye nag yàgg nañoo wane ni réew mi réewum jàmbaar la, bañkat la. Looloo tax nag ñu indiwaat te def ko sax nag tam massacre Thiaroye bi 1944, anniversaire ba ñu def ko, amal ko ngir sargal ñanu boom ca Caaroy, tegaat dëgg bi nga xamante ni moom la ñu naroon a nasaxal ca seeni jamono. Hey waaw, nangul leen tamit ni lañ doon xeex ni ñoom ñoo ko doon xeex dëgg la. Waaw, lépp dëgg la, maa la wax lii, seen àq ak seen yelleef lañ doon laaj. Waaye ci dëgg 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 dëgg, bu ñu xalaatee massacre boobu, du ñu fàtte benn yoon li nga xamante ni barki démb moo njaay gii la am diggante mars 2021 ak ndege ni ku ne xam na ñaata nit la ñu boom ci ay manifestation yu am ci réew askan sunu gaal, ñi loru ci, ñi ñàkk ci seen bakkan, ñi ñàkk ci seen liggéey. Loolu mënuñu koo fàtte de, mënuñu koo fàtte de. Nit ñu baax ak mag ñu baax moom ci réew mi askan sunu gaal la fekk baax, du nangu kenn koo xamante ni di leen di namañ mbaa mu leen di faagaagal ci réew mi. Kaay ma xamal la, waay, Cheikh Oumar Diagne du ñëpp xam nañ ko. Waa moom ci jëmi boppam laa la wax, dàq nañ ko, goddi nañ ko, jële nañ ko ca palais ba ëpp law ñaaf. Cheikh Oumar Diagne moo nekkoon directeur des moyens généraux à la présidence de la République. Ay waay, dàq nañ ko. Ma ne ku ñuy wax Papa Thione Dieng moo ko wuti ca pasu googe. Moom Cheikh Oumar Diagne dàq nañ ko. Bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu yi ak ñi nga xamante ñoo ci jot a wax ak ñi ci commentaire ak yu ne mel, dara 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 daa waralul mbir mi lu dul wax ji nga xamante ni moom lay wër di wax léegoo léeg, di ko wax, di ko sag jagleel askan wi, sunu mag ñi mbala sax ñi nga xamante ni du fi jaar ba jàll la. Ku ne xam na ni tirailleurs yi ci jëmi boppam laa la wax. Waa wax ji mu leen wax, ku ne dégg na ko ci réew askan sunu gaal. Dem na sax ba leen di traité naan ñi ay traître lañu. Ëpp law, maa ngi tuub ci jaaraat gi de. Kon daal Cheikh Omar Diagne mii, kon mën nañoo wax ni kàddu yi nga xamante ni moom lay yëkkati di ko wax moo tax ñu godd ko, dàq ko. Dàq nañ ko, dàq nañ ko. Réew mi réew la moo xamante ni dañuy contrôler lépp de. Ku ci nekk looy wax nanga ko seet, seetaat ko, seetantal ko, da cee gën a wóor. Bassirou Diomaye Diakhar Faye président ñaanal na ba ñaanal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaso yi, ñi faatu ci at mi nu génn moo tax may wax de, ñi am ay jafe-jafe, borom feebar yi, ñëpp la ñaanal. Bassirou Diomaye Diakhar Faye fàttewul jigéen ñi réew mi askanu sunu gaal gi de. Waxal nag, waxal nag ña nga xamante ni ñoo di waa bitim réew. Bassirou jaajëfal na leen, jaar na leen, nuyu na leen, ñaanal na leen jàmm ak salaam. Yée takk der yi, force défense ak sécurité, Bassirou delloo na leen jukkal ci seen yar ak seen njàmbaarte ak seen mën a liggéey. Waay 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 waay, tee gi ngeen tee Sénégal ba mu taxaw dëgër ba man di jàppale yeneen réew ngir jàmm dellu si fa, yéene ko liggéey. Jaageen jëf. Bassirou Diomaye Diakhar Faye Casamance nag, mu ne ma Diomaye Casamance, plan Diomaye pour la Casamance bi dara taxu koo jóg lu dul Casamance jàmm nekk fa, ñu profitoo ca li nga xamante ni moo di potentiel ya fa ne, ñu exploité ko, man cee jëriñu, ñëpp jëriñu ci Casamance jëm ca kanam. Ñoŋ def sunu kéemtalaay kàttan ngir jàmm dellu si ca Casamance. Jàmm du am fu dëgg amul de. Président ne bëgg dëgg gi feeñ moo tax ñuy waxtaan suba ngoon gu dëgg bëccëg ngir jàmm mën a am fa Casamance. Fa Casamance, ma ne Casamance daa am lu xamante ni dañ koo mëbëj dëxañ ko ci vision 2050 village fa Casamance. État bi ne ba Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax, déglu leen, nee na nag lii yitteem yëpp mooy état ci jëm boppam fexe ba kenn ku ci nekk ci ñun ci réew askanu sunu gaal jot ci li ñëpp bokk ci réew mi le. Maanaam am na loo xam ne daa jeex ci réew mi, mooy séddale bukki bii, bukki bii, njuur bii, sàmba lii maa koy jël, duma ko séddoo ak askan wi, maa toog ci nguur gi, maay lekk ba suur, sama njaboot lekk. Loolu daa jeex de, loolu jeex na de. Bassirou ne ñëppay gis seen bopp. Waa du gis ngeen premier ministre Ousmane Sonko dem nga mu dem ca pencum ndawi réew mi ngir wax naka la fas yéene doxalee ci at yi nu jëm réew mi askan sunu gaal. Moom Bassirou Diomaye mi président ne sant na ko, gërëm na ko de. Moom it sant na la, gërëm na la de. Ñu dem fa Gossas ci jëmi boppam, homme de l'année ci jëmi boppam Adama Diallo lañ ko def de. Maa la ko wax.
ndax performance am ak liggéeyam bu am solo ci campagne yi nu génn, politique bi, résultat yi mu ci am fa Gossas tax ñu def ko homme de l'année. Day jàmbaar nag, day jàmbaar te ñëpp ko soxla kay wax ko ca kaw. Citoyenneté, icône ya waa ñu ni Modou Lo moom lañ ko jox. Santé, Soy Badiane bul lim ba ci cadre de vie ak culture, fu ci nekk ci ñi nga xamante ni ñoo di secteurs yi am na kun fa tànn def la icône. Maa la wax lii ba ci transport, ñëpp leen tànn. Waay waay, déglu ma, icône Gossas yaa ngi: Soy Badiane, Seydou Diallo, Seydou Touré, Modou Lo, Gadou Sougou, Esprit Gossas TV, Ali Faye, Yande Touré, Ngone Sène, Victor Thierno Samb, Baye Mor Ndaw, Mandiaye Ndiaye, Ibrahima Gueye, Ibou Sène, ñi ñooy icône yi. Lii nag mooy doxal réew mi. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne li am solo mooy Sénégal bu ci nekk ci ñun na jàpp ni li doxal réew mi nag yaa ko tee ci sa loxo, bokk ko, yaa war a dem nag mu dox. Diomaye ne joyanti nañu yoon, joyanti transport, industrie, lépp la ñu joyanti te ñëpp lañ ci àndal, woo leen ci ànd ceeg ñoom. Te kat lépp lu ñuy joyantee te dañ koy woote, àndee ko, pencoo ko, noonu lañ koy wéyalee ndax ñoo bokk réew mi. Dégg nañu li ngeen ñu caxle ci urne yi sax, ku ko xool xam ne yéen wóolu ngeen ñu. Xoolal ni ngeen falee ci jamono yi nu génn, ci élection yi nu génn, yéen ñi nga xamante ni yéene askan wi, ni ngeen doxee ak ñun présidentielle, doxe kook ñun ca local ya sax avant, waaye itam joxe kook ñun bi ñuy tabb ay député ci réewum askanu sunu gaal gii. Moo taxit ba nu toogee la ñu njëkk xalaat mooy fexe dund gi yomb ci réewum askanu sunu gaal, nu wàññi ci semaine bu njëkk bi ñu am ci nguur gi. Bassirou ko wax, donte jafe-jafe yi bari woon na, waaye gouvernement ngi def na li mu ci mën ngir wàññi dund gi, dina jàppale baykat yi ak producteurs yi, taxaw na ci. Ma ni lépp lu doon yàq xaalis bi dindi nañ ko. Conseil économique, social, environnemental, au conseil des collectivités territoriales, dañ koo dindi ndax dañoo jàpp ni da doon yàq ab dërëm. Ci Bassirou moom koy wax na, def na discours à la nation, wax nag askan wi, askanu sunu gaal ñëpp ànd maase booloo démb gàttandu teeru ñaanal at mu bees mi nekk atum naataange. Waaye teeru bi mel na mag ne mën nañ koo teeru rek xaar ko mu ñëw, waaye rurlu rurlu jeeg tel tel ji nga xamante ni moom la ñuy def, lu ko waral ndax guerre la am, ay pneu yu toj la am, lu mu ma ne ko ay pétale la. Ma fàttali leen, pétale kenn du ko taar mu jëm suuf, kaw la jëm. Moom kay ay pétale yu wow koŋ. Waaye doom pétale boo ko taalee yëkkatil sa loxo ca kaw moo gën ci suuf. Li ci yéeme te doy ci waar moo di léegi gone yi nag daa am lu nu jël ci pétale yi ne dañ ciy guerre. Ëpp naa def de. Sey laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm sax. Yéen ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf yéen ñi ma topp ñëpp, di ma teewlu, di ma bàyyi xel ci revue de presse bi atum 2024 bi yëpp ñu àndee ko. Macha Allah, dañuy def bay def sax ci férié yi ngir bégal leen yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu, di suñu ay soppe, di suñu ay bëgg ñi ma bëgg di teewlu revue de presse bi. Moo tax tey ay meilleurs vœux laay joxe. Donc di wax ni maa ngi ñaanal leen atum jàmm, atum naataange, atum tawféex ak taysiir. Di wax ni ñu ngi leen koy ñaanal yéen ñëpp ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu, di teewlu ak a noosoo ak di bégg revue de presse bi également. Fall Damel dooleem yéen la, li ñu naan doole jën ndox la, waaye man sama doole nag du kenn ku dul yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu. Macha Allah, macha Allah, di teewlu revue de presse bi, bëggee ko noo xamante ni man mi sax man xeetu bëgg ngeen bëgg revue de presse bi daf maa dépassé. Waaw, kon nag maa ngi leen di jaajëfal bu baax yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane, di béggee soppe yi fu soppe ne, fu soppe ne, fu soppe nekk rek maa ngi lay nuyu di la bëggee. Moo xam nga ne ci groupe WhatsApp, moo xam ngay commentaire, fu soppe nekk. Ay waay soppe yi woo, aw ma seen fay, dama leen bëgg, dama leen bëgg, dama leen bëgg lool, dama leen bëgg lool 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 lool. Waaw, dama leen bëgg lool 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 lool. Macha Allah, macha Allah, sopp naa leen. Commentaire yi nag ni ngeen di commentaire man daf ma yéem, daf ma yéem, daf ma yéem, daf ma yéem. Commentaire de l'année nag dinaa ko joxe, dinaa ko joxe. Di maa ngi xool boobaak ni que ni kan moo ci ëpp lu muy teew ci commentaire yi, ma joxe ko. Bu dee Ami Jabaay la, ma ni Ami Jabaay. Bu dee Omar Diallo la, ma wax ko. Bu dee Baye Modou Yade, ma ni moom la. Donc bu dee Dame Kunta la, ma ni moom la. Ah, bu dee Maysa la, ma ni moom la. Déccaloo ku mu mën a doon, Abdou Kane, ku mu mën a doon rek, Seydou Ba, bu dee moom la mooy wax ko. Bu dee sama waa ji la, Serigne Abdou Salam Sarr, borom tegtal ak jàmm mu baax mi nga xamante ni macha Allah, at mi yàlla na doon ci yow atum naataange, atum jàmm ak salaam. Waaw, yaag staff bi yëpp tegtal ak jàmmoo, ndax ci jàmm ngay dox di ko wax, nekk koo xamante ni ku baax nga, di ko yàlla baaxal. Ñu ngi lay ñaanal atum jàmm ak salaam, atum naataange ak sa njaboot yëpp. Di ko ñaanal sama bopp ji, sama jëmmi bopp ji, maa ngi koy ñaanal sama bopp. Waaw, di ñaan képp koo xamante ni yaa ngi nuy teewlu, yàlla defal la tawfiix ak taysiir, yàlla defal leen jàmm yéen ñëpp, yéen ñëpp rek. Waaw, wur moom sax nekk di lim. Waaw, waaye xam nga rek léeg-léeg ñu naan bërigo bu feesee rek tuuru, donc ngeen comprendre ko noonu. Donc ñu jaajëfal ñëpp. Waaw, képp ku ñuy teewlu, Muy Jaxate ak ku mën a doon ca Pirum Ndëri, ca Kaolack, Ndangaan, Sédhiou, Matam, Sikicoor, waa Gosaas, awma seen fay. Ni ngeen jàppee ci icône yi, macha Allah. Feete wuñu ko comme ndaje tëgg ak fecc ak yooyu, waaye feete nañ ko ci sombre, maanaam demuñu ca ndaje ma, waaye icône bu ci nekk dem naa ba ci sa kër, yóbbu la sa trophée, jox naa la ko, jaajëfal naa la, félicité naa la. Te waa Gosaas yëpp en unanimité, ñoom ñëpp ànd nañ maase booloo jaajëfal ma ci acte boobu nga xam ne moom laa def, ndax dafa am samay frères yu wàññeeku. Te wax dëgg nag, kenn du nekk ci aw naqar ba pare di tëgg ko waye ko fecc ci lu jëm ci wàllum shahir. Donc kon ñu jaajëfal ñëpp, jox ñëpp seen wàcc. Waaye sant naa Yàlla, mbokk yi, maa ngi sant Yàlla encore une fois, di leen ko seedeel yéen ñi ñuy teewlu. Waaw, Maamu Fall, sama mag ju baax ji, Ndey Fall, maa ngi leen di nuyu. Waaw, jàpp naa leen, dinaa leen gën a jàpp itam. Waaw, ndax gis naa ni ngeen ma taxawoo, macha Allah. Donc ma sant Yàlla, di leen ko seedeel, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di leen ko seedeel yéen ñi ñuy teewlu, di sant di gërëm mbokk yeeg dëkkandoo yi ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Gis naa ni ngeen taxawoo, ni ngeen may jàppalee, macha Allah. Kon nag may kontaane leen bu baax a baax a baax, di leen jox di daje, mbokk yi, ba suba ak jàmm ak salaam. Maa ngi nuyu bu baax a baax Kumba Dia Ngalam, maa ngi koy ji jaajëfal, di kontaan ci moom, ci tee gi ma tee ak fonk gi ma fonk, macha Allah. La famille Ndeye Fall, tout le monde, ah, Ibra Fall, tout le monde. Donc merci beaucoup et chapeau à tout. Donc di leen wax ni atum naataange, atum jàmm, atum salaam, atum wér-gu-yaram laay ñaan, di leen ko ñaanal yéen ñëpp. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, tawféex ak taysir. Ku mën a ñaan rek nga indi ab aaya gaay, bu ko defee nga ñaan, ñu ni amin ñun ñëpp. Kon nag allahuma amin. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, xarit yi, dëkkandoo yi, ñëpp rek jërë ngeen jëf. Fall Ndaw Couture, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, ñëpp rek jërë ngeen jëf. Merci beaucoup à vous, jaa ngeen jëf, à demain.